Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy darsu juróom-ñetteel bi ci bind yi nga xam ne moo aju ci jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon rek ci bégle yi borom bi def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kii wéetal Yàlla. Ñoo ñëwaat ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne Yàlla dafa wax, mooy li ñuy tudde xadis qudsi la, mooy Yàlla mooy wax, yonent bi jottaleel ko ko, waaye du doon alquran. Ne yow doomu aadama, boo ma andiloon lu jege suuf si, luy tolloog suuf si ci ay bàkkaar, te fekk bokkaale woo ma dara, danaa la indil lu toll ne suuf si ci ak njéggal. Booy taseeg borom bi, nga indil borom bi lu toll ne suuf si, say bàkkaar buñ ko peesee mu toll ne maanaam suufu àdduna bi yëpp, àdduna bi ni mu toll, ñu teg ko ci balaas bi, lépp di bàkkaar. Nee na fekkuñ ci bokkaale, suñ borom tabaraka wa taala nee na dig na la ne dana la indil lu toll noonu ci njéggal tegal la. Mbokk yi, nañ seetlu xadis bi, moo di ne kon bàkkaar lum rëy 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 rëy, poids bi num toll, num mën a toll ëllëg, bu fekkee ne bàkkaaru bokkaale bokku ci, suñ boroom dig na la ne dana la ko jéggal. Kooku dig la, moom moo la ko digal boppam. Seetlul waa ji nga xam ne dafa ñëw yowmal qiyaam, ñu teg ay bàkkaaram, mu peese lu toll ne àdduna bi. Ñaata kilo la loolu? Ñaata ton? Ñaata ton la waajoo ji indi ci bàkkaar? Bu doon da nga naan ma ay milliards yi ton, lii du ay milliards de, ëpp na ko ay yoon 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 yoon. Defe naa ne ku doon xool àdduna bi ñaata ton lay peese, loolu du luñ chiffre buñ mën a bind ci yi ñuy calculer. Lu rëy rëy lay doon. Montagne yu rëy yi dong léeg-léeg muy peese loo xam ne kenn xam nu mu toll. Askuma nag ñu ne la àdduna bi, waa ji indi bàkkaar bu toll noonu, bàkkaar yu toll noonu, waaye wéetal Yàlla la ëndaale, ëndaalewul bokkaale. Suñ borom bi dig na ko ne ko dama lay indil lu ni toll ci njéggal, mu effacé sa bàkkaar yooyu yëpp. Mbokk yi, kon képp koo xam ne wéetal na borom bi tabaraka wa taala, texe na ba pare. Kooku kon ci gàttal mënatute indi bàkkaar boo xam ne dana tax ba suñ borom bi tabaraka wa taala dugal ko sawara, ndax lu mën a indi ci ay bàkkaar suñ borom bi tabaraka wa taala dig na ko ne danaa la ko jéggal. Dig na ko ne danaa la jéggal. Waaye nag bu andi woon lu toll noonu nag ci ay tuyaaba te fekk bàkkaaru bokkaale da caa nekk, boobaa yàqu na. Aslan mënu koo indi sax, maanaam dafa munta indi tuyaaba bu fekkee bàkkaaru bokkaale da caa nekk. Ndax lu tax bokkaale moom bi nga ko xasee def mënatoo am tuyaaba, sa tuyaaba yépp maanaam day mel ne sewo boo def ndox ba pare sewo bi bënn ci suuf, sa tuyaaba yépp ay dem, jëf dafa dutul mën a nekk sax.
Kon lii moo tax jéem a jàngaat ba am wéetal Yàlla doon lu am importance, doon loo xam ne lu ñu war a joxaat itte la. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yabal ndaw ci ab dëkk pour mu jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def. Ab dëkk buñ daan tuub dugg ci lislaam, du leen bàyyi noonu rek ne leen acca léegi jullit ngeen jeex na, mais dafay yabal ndaw loo xam ne ku jàng la, moom yonent bee ko doon jàngal ba xam na bu baax, ab borom xam-xam lay doon, mu ne ko demal foofa nekk ak ñoom. Kooka bu demee mission du dara lu dul toog di leen jàngal. Loolu nag dañ ko war a dekkilaat. Jullit ñi niñ nekkee nii rek, nga xam ne da nga naan jullit laa rek jeex na, daal di toog aco, léegi nag ci sa mbiru àdduna ngay nekk, doo jàng doo def dara. Loolu mooy indiwaat problème yii nii, moo demaat ba indiwaat bokkaale, moo demaat ba indiwaat mooy Yàlla yii nii, moo demaat ba indiwaat ab jullit boo xam ne da nga koy gis mu ne jullit laa rek, loolu doo nga ci am ci moom, mais dara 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 njullite doo ko ci gis, parce que dañoo jàngatul. Ni yonent bi daan def fuñ jaar defaat ko, mooy dëkk bu ne lu mu tuuti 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 ñu yabal fa koo xam ne moom lay mission mooy dem jàngale, jàngal leen. Waaye day fekk nag moom mu jàng ba pare ba xam. Kon ñii di jàng islam buñ foogee ne ñoom dañoo amul ab cër, wala dañoo maanaam daal dañuy jàng noonu rek waaye amuñu luñ war a def, ñoom xamuñu seen mission. Ñoom ñooy ñi ëpp mission buñ war a taxawee ci réew mi tey. Seen mission mooy kenn wërta dox di dem lu dul ne ñoom ñi ngi koy xamal l'islam ba mu xam ko ba dara du ko réer ci l'islam. Kon buñ xamee ne ñoom seen mission loolu la, kon dañuy xam ne ñi jàng l'islam tey ñu tuuti lañu, ñu jéem a fexe ba dolli ko, ful ko ay yoon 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 yoon, ndax kër gu ne am ko fa war a mën a nekk. Ñooñu buñ foogee ne ñoom ñi jàng l'islam, buñ foogee ne seen mission mi ngi yam rek ci xëy dem ci bureau toog foofu sol ay kosam yu kenn xamul, yor ay saag nii, maanaam ñu ne kii léegi moom daal tukki ak yooyu mbiram ak yu mel noonu, ñoom xamuñu lan lañ war a taxawee. Seen mbir du mbiru affaire àdduna, affaire intérêt, déedéet, mais seen mbir lan la? Taxawal islam ci kaw suuf, taxawal islam ci nit ñi, fexe ba nit ñi di dundaat l'islam. Loolu nag mission bu rëy rëy la boo xam ne mission mënu koo gën a rëy ci kaw suuf, parce que loolu dong nga tax Yàlla yebal ay yonent, yonent yi di ñëw. Amul benn yonent boo xam ne Yàlla dalaa yebal ngir nga ñëw pour wut alal, ngir nga ñëw pour doon ay milliardaires yu mel noonu, ngir nga ñëw pour doon yeneen. Li la tax mu yebal la mooy ngir nga ñëw taxawal wéetal Yàlla ci kaw suuf, taxawal li Yàlla bëgg. Kon ñi leen war a wuutu ci mission boobu, bu fekkee ne xamuñ seen rôle, loolooy waral problème yu rëy yii nga xam ne day mujj moom taxaw rek, ah man amaguma liggéey, man damay wut liggéey, liggéey rek mooy métier am, moom jàpp na ne mbiram yépp liggéey la, te fekk affaire bi du liggéey, liggéeyam du foofu. Dëgg la nag dana dem liggéeyi ngir am lu mu yóbbu jox njabootam, mais li ko tax a jóg dëgg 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 moom mi jàngal islam mooy dem jàngal nit ñi l'islam bañ xam ko. Loola sax bu ko mënee di def te du ca fayu dërëm moo gën, ndax mbir mi gën a yomb. Kon yonent bi noonu la daan def, dafa yabal ab saxaaba ci ab dëkk, daan ne ko innaka ta'ti qawman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illa allah. Muaz la yabal foofa ne ko yow de yaa ngi dikkee ñoo xam ne, yaa ngi dem ci ñoo xam ne ci waa ahlu kitaab lañ bokk, na nga do la nga la na doon la nga leen di njëkk a woo boo àggee mooy ñu wax ashhadu an la ilaha illallah, mooy ñu wéetal borom bi tabaraka wa taala, seede ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la. Gis nga kon foofu la ko wax ne ko nanga ko njëkke. Kon boo demee di leen daawa, li ngay tàmbalee mooy lan? Wax nañ wéetal Yàlla ba pare. Feeg nangu wuñoo wéetal Yàlla, bul jàll ci leneen, nekkal foofu.
Daane ko nag buñ ko nangoo na nga leen xamal ne julli yi juróom la, maanaam kon tàmbalee di jàngale julli. Buñ ko nangoo nga tàmbalee jàngale woor, buñ ko nangoo noonu la ko toppee mu jeex. Kon ñi jàngale diine li war a njëkk ci li ñuy taxawee ci jàngale ko bam leer ba nit ñi xam ko ba duñ ci juum mooy jàngale wéetal borom bi tabaaraka wa taala. Bu dee nag defatuñ ko mooy waral nit ñi dem ba mujj yàgg di ci juum ay juum yu réeréer yi, dem ba mujj yàgg sax bokkaale ñëw, te bokkaale bu xasee dem ba sax ci nit ñi ba bari ci nit ñi, dañuy dem ba mujj yàgg képp ku taxaw sax di wax wéetal Yàlla dañuy jóg pour dal sa kaw, ndax duutuñ ko nangu. Bokkaale genre virus la, virus yooyu di dugg ci computer, ci ordinateur yi. Xam ngeen ni bu xasee dugg ci ordinateur bi programme yépp day bloqué wu, boo cliqué duutu dem, boo bëggee installé yi duutu dem, parce que fi ordinateur bi war a déclenché woo di dem foofu la yàq baare ko. Léegi moom rek mooy nekk ci ordinateur bi di ko manipuler nu mu ko neexee, moom virus bi loo dugal mu yàq ko, lu fi nekkoon mu yàq ko. Bokkaale noonu la, virus la boo xam ne bu duggee ci xol bi daf koy yàq, duutu xam lu baax. Moo tax boo tuddee wéetal Yàlla rek mu déclenché wu yàq ko. Moom daal la muy mën a accepté te mooy virus comme moom rek, mooy bokkaale boog moom daal boo waxee bokkaale rek day mu nangu ko, waaye dara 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 ci wéetal Yàlla boo ko tuddee rek fu ñu koy tuddee sax def duutu ko nangu. Moo tax Yàlla naan wa ida dukira allahu waxdahu isma'azzat qulubu alladina la yuminuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Kon virus bi yàq na xol bi. Nee na boo tuddee Yàlla kese xol bi bañ, mu mer. Ñi gëmul Yàlla, gëmuñ bis penc, mooy di bokkaale borom bi, boo tuddee Yàlla dong rek dañuy mer. Nee na nag wa ida dukira alladina min dunihi, boo fi tuddee leneen lu dul Yàlla nag ida hum yastabshirun, ñuy bég nag. Xol bi bokkaale xas dugg, boo tuddee Yàlla kese ne nañ ko wéetal day jóg mer. Nañ jaamu Yàlla dong, nañ ñaan Yàlla dong, nañ yaakaar Yàlla dong, nañ ragal Yàlla dong, mu mer. Waaye boo fi indee leneen nag di ko tudd lu dul Yàlla, mbindeef naan moom nañ koy ñaan, nañ ko yaakaar, nañ ko ragal, mu bég. Kooku virus moo yàq xol bi, wa illaa kooku ko am xel daf ko def. Ana kan mooy am xel ñu naan la Yàlla rek lañ war a ñaan nga ci mer, Yàlla rek lañ war a ragal mu lay metti? Kon xol bi nga xam ne virus bi dugg ci muy bokkaale gi, moom day accepter loolu parce que loolu mooy li naturel. Waaye bu ci bokkaale dugg da koy yàq yàqin boo xam ne duutu bëgg lu dul virus ne moom rek. Kon nit ñi dañ leen a war a jàngalaat wéetal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñiy jàngale nañ ci gën a taxaw ci leeral ko nit ñi, waaye gën a taxaw nag ci leeral nit ñi wéetal Yàlla googu bu ko nit ñi defee lan la leen di jural, importance bi mu am lan la, buñ ko deful lan la leen di jural. Mooy kon buñ wéetalee Yàlla lan la ñuy am, buñ bokkaalee lan moo leen di dal. Loolu dana tax ba nit ñi xam liñ war a def. Kon ñu bàyyi xel ne képp koo xam ne Yàlla def na ba nga mucc ci bokkaale, baye ba nga xam ne sa bàkkaar mu mënatut a rëy ci kanam borom bi ba du la ko jéggal, ndax moom dig na la ko ba pare te borom bi day matale digam. Nee na la kon boo ma indilee lu toll ne suuf si yëpp, suuf si jubluwuma ci suuf si yi ñuy dox de, maanaam adduna bi, boo ma indilee toll ne innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya la wax, boo ma indilee lu toll ne adduna bi yëpp ci ay bàkkaar, nee na danaa la summa laqitani laa tushriku bi shay'a, te bokkaale woo ma ci dara, la ataytuka bi quraabiha maxfira, nee na danaa la indil lu toll ne adduna bi yëpp ci ak njéggal. Yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala jéggal, Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne daf leen di bañ loo bokkaale, bëgg loo leen ak wéetal Yàlla, tàggat leen te gindi ñu, teg ñu ci yoon wi nga xam ne moom la yonente bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko jàdd gauche, duñ ko jàdd droite, ba keroog mu ñu ciy faat. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.